Ñi nga xam ne seen borom moo leen gënal lu dul moom. Mooy fii buyutin adina allahu an turfaa wa yudkara fiha ismu. Mooy ay néeg Yàlla yoo xam ne kër gii ci la bokk. Yeneen barab yu mel ne moom, mboolem fu ay aw nit wala aw jaamu Yàlla dajaloo di fàttaliku sama borom subhanahu wa taala di ko fa tudd, na nga xam ne fii buyutin ci néeg yooyu la bokk. Kon ñi ngi ci benn nii nga xam ne yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asali rijaalun, nga xam ne suba ngoon guddi bëccëg aw góor dañ fay dajaloo di tudd seen borom di ko sabbal, te dara gënu ci rëy lii ñu doon def, jàng xasida di ñaan ak a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw gaay yan la? Mooy gaay yoo xam ne laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqaami salaati wa itaai zakati. Mooy gaay yoo xam ne nii lu marché ba baax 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 baax, lu njaay ma baax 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 baax, bu ñu demee ba war a dajeeg seen borom subhanahu wa taala dañuy fàtte loolu lépp te dem toogi te dem àndandoo dajaloo seen kanam borom subhanahu wa taala. Mooy laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an dhikrillah. Waaye du leen tee julli, du leen tee def lu baax. Buñ ñaa an dhikrillah wa iqaami salaati wa itaa'i zakaat, loolu lépp ab tënk la. Dañ daan dañ dikrul ba'di la an kulli rek. Maanaam suñ borom daa jubloo tudd lépp lu baax, tudd ci yooyu yi nga xam ne moo gën a baax. Waaye mooy ñi nga xam ne dara dara daray àdduna jaralu leen ñu bàyyi seen daray seen borom subhanahu wa taala. Saa yu seen digalul borom subhanahu wa taala jibee wala saa yu lu baax jugee, lépp luñ mën a nekk te loolu di àdduna képp dañ koy bàyyi teg ko ne. Ñooñu nag fa ñuy mujj rek ulaayika xisbullah. Xisbullah mooy ñi nga xam ne ñooy ñooñ Yàlla. Ñooñ Yàlla nag moom tabarakallahu lu mën a xew rek, ala inna xisballahi humul muflixuuna. Alcheytaanu yaidukum alfaqra wa yaamurukum bilfaxsha. La ci topp mooy wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadlan. Ci seen alal, ci seen jëmm, ci seen waxtu, ci seen lépp rek ak ci seen njaboot. Mooy loo ci mën a def ba sa bakkan di lànk mbaa sa seytaan di la jax-jaxal, na nga xam ne boo defee safaan ba rek, boo defee safaan ba na nga xam ne loolee moo lay tax a bokk ci xisbullah. Te ala inna xisballahi hum muflixuun. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Te ku bokkut fee rek da nga bokk fee. Ni ko wolof yi daan waxee naan ku demut ci ajjumay Muusa da nga dem ci dibéeri Firawna, xaw ma nu ñu koy waxee. Loolu nag moo xew rek nag. Waaw, ñu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nañ xam ne dajaloo yi ngeen def ngeen gën koo fonk bu baax. Te xam ne mooy maanaam mooy xooj mboolem loo xam ne léeg-léeg fakkastalu yi ama ko si néew, nit mënut a ñàkk ko fakkastalu. Waaye fakkastalu yooyu di am, innal xasanaati yudhibna sayyi'aat, mooy yu sew sewaan yooyu di am léeg-léeg te doo ko tey, léeg-léeg ndajaloo yu sew ndaw ndawaan yi moo koy kooj ba koy rax, nga xam ne da koy raxas ba mu set wecci. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax te bañ koo sàggane. Bañ koo sàggane te bañ koo def rek am kaf, ni ma koy waxee lu set. Jamono ji kafe dara daa yomb lool. Kafe dara maanaam def dara bu mel ne ay kaf daa yomb, ndax da ngay dem ba mu yàgg ndeysaan sa ruux nangu ko mu woyof ci yow, nga yaakaar ne ay caaxaan la, te fekk déedéet du caaxaan. Maanaam jéggi bunt bi dikk toog rek di jàng xasida, toog ba xasida jeex nga dem, loolu ñëpp mënuñ. Diir bu yàgg yàgg la ak tarbiya la. Kon nag ginnaaw suñu boom defal nañu tawfeex ba bañ agsi ci fii, nañ ko gën a fonk. Waaw, ñu ngi ñaan suñu boom defal nañu ci ndimbal bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaan mu bañ ñoo booleeg dara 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 lu ñuy fab di waliif jëmmam ju tedd joojee subhaanahu wa taala. Waaye it ñu ngi koy ñaan bum ñu bëgguloo mbaa mu xemmem loo ñu dara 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 loo xam ne nii mooy na jëmmi Seexul Xadim joojee nga xam ne moom la ñu booleel. Waaw, moom la ñu booleel. Loolu nag yoon wi mooy wii rek, mooy sukkandiku ci xasiida yi saa yu nekk mu ñuy gën a lënkaloog sëriñ bi, te dara du lënkaloog sëriñ bi te àggoo ci sa borom moom. Loolu mënta nekk, mënta nekk. Te wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kathiiran wa sa'a. Koo xam ne nii génn nga jëm ci sa borom, sama borom waajalal la ci yoon wi ay xéewal yu bëree nangam ak nangam yu bëree bëree bëri ci yoon wi yoo xam ne mën ngaa tase ak moom. Waaye wa man yaxruj min baytihi, loolu nag waxuñ rek ku sol aw dàllam rek génn dem, déedéet. Maanaam al hijratu ila Allahi daa bëri, daa am hijra boo xam ne nii ci xol la, am boo xam ci xel la, am boo xam ci lépp la rek. Mooy lu fekk nit ki soppi na xalaatam jëmee ko ci yaram rek, jëmee ko ci borom subhanahu wa taala, loolu hijra lañ ko tudde, gàddaay. Léegi nag li ma jubloo wax foofu mooy wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al mawtu faqad waqa ajruhu ala Allah. Mooy ne li fekk ñi ngi ci kaw yoon wa nañ ca nekk rek. Saa yu suñu borom subhanahu wa taala dimbalee ñu àgg àggaale ngërëmam, waaye saa yu ñu suñu borom subhanahu wa taala defalee tawfeex ñu dem ba mu yàgg it dara gaar ñu yoon wa dog ñu yem foofa, ñu xam ne kon suñ borom mooy mottali la ci des, mooy faqad waqaa ajruhu ala Allah kaana allahu gafuran rahiman. Kon yàlla na suñu borom subhanahu wa taala dimbali te it ubbil ñu ay buntu yu baax a baax a baax yoo xam ne dañu ko ci mën a jaamu. Mooy buntu yi xéewal yu bëree bëree bëri, buntu yi poos Ak buntu yi lépp rek. Waaw, su ko defee ñu mën koo jaamu, dara bañ ñoo fab bi, dara bañ ñoo fab bi, musal ñu ci lépp daal loo xam ne day fab bi doomu aadama ba du mën a jaamu Yàlla. Yàlla nañ suñu borom musal. Kon ñoo ngi sant bu baax tey gërëm, di leen ñaanal ngeen yàgg ko taxawee.
Amiin.
Insha Allahu taala. Di leen jégalu nag, leen jégalu bu baax a baax a baax. Dama bëri wax, mën a bëri kasaw kasaw rek, waaye daanaka wax ji moom xamu koo jar, ndax borom xam-xam rek ay toog ñaari léeg-léeg, waaye wax yéene moom léeg-léeg saa yu jugee rek mën naa àgg fa mu jëm léeg-léeg. Mën naa àgg fa mu jëm. Barakallah, Yàlla leen saa borom gërëm.
Amiin.
Barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf, bismillah.